2021 lañ commencé yàq Sénégal. Kontaanuñu 5 ans yi ñu fi def ba lu ñu fay jógee, li des ci Sénégal, c'est-à-dire ñun ñëpp dañuy soppali tout si yaa ngi fàttaliku.
Tutsi.
Ay ut.
Ca Rwanda ga.
Ñuy reyante ñun Sénégalais yi.
Loolu de baax.
Ñuy jamante paaka di reyante. Ñun Sénégalais yi daal ñuy jamante paaka, bu kenn wóolu sa jabar, bu kenn wóolu sa jëkkër, bu kenn wóolu sa assistant, bu kenn wóolu ko ne, c'est-à-dire ñun ñëpp on va se regarder en chien de faïence. Ahmed Seck, c'est terrible.
Man de li ma ciy ragal rek mooy mu jël beneen tournure boo xam ne ñoom liñ ci doon jub. Man nag dama xamul dëgg-dëgg lan mooy objectif bi dëgg-dëgg du en fait quoi, c'est-à-dire lan mooy but bi quoi, lan nga jublu ci lanceur d'alerte daal, c'est-à-dire lanceur d'alerte loo xam ne ay nit dañuy taxaw, surtout président bi ni mu ko junjee bi muy wax ne yoole après boo yoolee, boo ñëwee sax yow mën nañ la neexal. Te loolu
Non, amul, mën na ne dañ lay neexal.
Dañ lay neexal.
Ba pare xool tuddee ko récompense. Sa loi bi, xool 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 tur bu ñaaw boobu. Récompense.
Récompense.
Amul mën nañ leen, dañ la 10 % lañ, c'est écrit.
Vraiment.
C'est écrit.
Bay.
10 % lañ lay fay.
Waaw.
Mooy yow neexalal rek kenn, yow fenalal kenn, ñu fay la. Ba pare yow boo sàccee document, données personnelles, mais kon kay ñoom nañ tas sax kii boobu ne kii données personnelles.
Waaw.
Non, nañ tas CDP, nañ ko tas, parce que léegi yow nee nañu yow boo ji yow am nga droit soustraire frauduleusement, c'est-à-dire am nga droit yow jël document jàmm, sàcc ko yóbbu, wala nga sàcc nga làqatu dem photocopier ko yóbbu. Te loolu boo ko defee, ki nga sàcc document moom mënu laa bu la porter plainte, dara dara du xew. Mais c'est grave, loolu mooy soppil Sénégal Far West. Man de ku sàcc sama yëf.
Waaw, kenn du sàcc.
Mais c'est terrible Sénégal. Nee naa Sénégal bés ba jour ba ngeen falee Pastef ci nguur gi, bés ba ngeen jëlee seen réew jox ko Pastef, ci ngeen sànku.
Moo tax toujours ma koy fàttali chaque jour di wax ni sénégalais yi nañu teel seen bopp seen réew mi, nañu teel seen bopp seen réew mi, parce que amul ku kenn ku gën a valable. Doudou, yow Doudou, nationalité sénégalaise nga yore. Man gënuma la nekk waaye sénégalais. Gënuma laa bëgg réew mi. Ousmane Sonko gënumaa bëgg réew mi, man gënumaa nekk sénégalais aussi. D'accord, donc moom responsabilité bu mu am Sénégal, certes bokkuñu ay niveau de responsabilité, parce que moom wax na ba ñu dénk ko dara ci réew mi, maanaam premier ministre la. Mais bu fekkee ne que dañuy wax rek légitimité, gënumaa nekk sénégalais. Donc moom fulla ji mu am bay ba yegg fenn fi, ñun tam fulla jooju la ñu war a am pour défendre réew mi. Léegi nag ñun ñi dëkki réew mi, ñun ñoo war a sécuriser suñu bopp pour mën a sécuriser réew mi. Parce que lii mu expliqué nii, bu fekkee ni que nii exactement noonu la fas yéene demee, mooy réew mi dañuy féewaloo. Parce que fii dafa am ci réew mi ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb, maanaam dañuy bëgg di am te lu ñu sonn. Léegi ñooñ da leen di yombalal ñoom seen liggéey. Xam nga mën nañoo bañ a sax dem di wuti ci ay documents fële, mais ci internet bi la ñuy toog rek. Xam nga seetlu nga ko, ñoom bi nekkee ci opposition bi dañuy ñëw taxaw ci benn kër jàmbur, taxaw di ko filmer, naan la fii kër diw la, gis nga ko nii, nga li mu tabax fii, demaat fee ne la fii kër diw la, nangam ak nangam. Te jamono yële passé dégg naa premier ministre bi mu wax ci ay affaire u reddition des comptes yi, xaw ma la nag la ne lool sax dañ ko waroon def benn loi boo xam ne dañu naan bu ci kenn waxati ak yu demee noonu. Xam nga léegi nag ça va au-delà de ay affaire u dénoncer ak nangam nangam, parce que dafa am loo xam ne chaque jour nit ñi dañ koy faral di wax, mu di affaire u dictature boobu nga xam ne dafa mel ni am na yu bari signaux yu bari yoo xam moom moo koy indiqué. Lu mel nii day xaw a niru loolu, parce que bu demee ba journaliste bi ñemeetul toog wax opinion am dëgg-dëgg, te loolu yoon may ko ko, bu boobaa nag affaire yi dafay nekk lu compliqué. Bu ñu demee ba ki nga xam ne day toog di bind, moom buy bind sax day toog di xalaat ni man lii kat bu ma ko waxee nangam mën na ma cee fekk. Bu boobaa da ngay dem ba da ngay terroriser nit ñi, te bu boobaa liberté d'opinion dootul amati. Nit ñi maanaam Doudou Coulibaly bu ma toogee moom di wax, xanaa gisoo ne actuellement Doudou nit ñi nangootuñu wax téléphone ni appel direct, WhatsApp la ñuy woote, parce que am na ñoo xam boo leen wooye ñu déclencher enregistrement. Heureusement ba nouvelle technologie, téléphone yi bees yi, bu leen nit di enregistrer dala koy wax ne leen kii ñi ngi enregistrer appel bi. Xam nga ma la ci téléphone yi bees yi nii.
Buñ leen di enregistrer, dala koy wax, mais dafa am ñoo xam ne am nañu ay méthode. Da ngeen di toog ci benn jataay, bari na ba tey ñun ñi di fréquenter yenn way barab yi, am na ñoo xam ne dañuy toog seen montre la ñuy toog, nit ñi di wax, ñuy enregistrer lii. Am ñoo xam ne dañuy toog takk ay lunettes yoo xam ne dañ lay filmer. Yooyu yëpp dafa am. Loolu la ñu waroon a jël, loolu la ñu waroon jóg jël ay loi jëlee fi loolu pour que ñëpp nekk en sécurité. Fan yi dégg nga ci internet bi ay diw moo def lii, ay vidéo ma ngi fële, nangam ak nangam. Récemment lañ jàpp Kocc, n'est-ce pas? Yàgg koo wër ay années. Léegi Kocc moomu, li mu lu mu daan def, day jël ay vidéo ni toog di leen chantage, di leen laaj xaalis. Maintenant bu fekkee ni yow da nga ñëw sous prétexte que yow lanceur d'alerte nga, looy alerter? Parce que ku nekk, Dudu, am nga sa jardin secret. Ku nekk am nga loo xam ne bëgguloo kenn mu xamal la ko. Am na it loo xam ne da nga ko acquérir légalement, loo ñàq liggéey ko. Nit ñëw taxaw li rek foqati ko nii comme ça, taxaw di la xool. Mais non, bu boobaa nag attention, dafay indi révolte. Nit ñi am na ñoo xam ni loo leen bëgg, boo leen bëggee teg loo xam ni jaaduwul, duñ ko nangu. Bu boobaa man daal, Doudou, pour ma daaneel foofu, li ma ci xalaat mooy lii bala ñu koy jàll Assemblée nationale et puis nañ ko xoolaat bu baax a baax. Maam Abdou Aziz Sy waxoon na ko ne yéen député yi nekk Assemblée nationale, kenn ku nekk ci yéen responsable nga. Yéen salaa salaam wax na ko, nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yawmal qiyaama. Te fii àddina bi dara saxu fi. Bu leen indi leen loi boo xam ni xam ngeen ni lii dafay lor réew mi, baaxul ci réew mi, bu leen ko voté, lànk leen. Ñoom duñu ay député Pastef, duñu ay député nangam, Yàlla moo leen teg foofu parce que dañ leen a fal. Même bu fekkee ni foofu lañ jaaree pour ñu fal leen, waruñu fee nekk di def loo xam ne dafay lor population bi. Sénégal ñëpp ay mbokk lañu. Doudou Coulibaly, yow mii, bu ñu toogoon waxtaan dina am fu ñuy gindikoonte foo xam ne du ñàkk am na fu ñu fa bokkee. Aïssatou Diop Fall mi la même chose, ñii di toog dañu seetaan nii aussi la même chose. Le Sénégal est un petit pays, dafa am yoo xam ni waaye xaju fi. Réew yi nga xam ni sax ay centaines de millions de ay Chine ak yooyu, mais Chine gisuloo xanaa réew ma ni mu amee jàmm, am ak dal, am nangam ak nangam, lu dul ay catastrophe waaye naturel waaye duñ ko fa am. Mais fii nous sommes un petit pays boo xamee ni que démographie bi bariwul, 18 millions de personnes bariwuñu, ñu bëgg fi nekk di créer ay affaires yoo xam nit ñi dañuy am animosité. Déjà coow yi fi am entre 2021 ak 2024 rek, loolu rek déjà ay problème la. Ñu demoon bay bëgg di fàtte loolu, ñu bëgg yeewaat ay yeneen fitna yoo xam ne daf ñuy indil ay jafe-jafe. On ne dit pas que nit ñi na ñëpp tegu ci yoon. Boo bëggee naan da ngay jubbanti, jub, jubal, jubbanti, charité bien ordonnée commence par soi-même. Am na ay nit ñoo xam ni Pastef la ñu bokk, te ci télévision yi la ñuy toog suba ba ngoon jot di wax lu bon ci nit ñi, te nëbbuñu ko, làquñu ko, parce que xam nañu ne loolu buñ ko defee tamit dara du leen ci fekk. D'où l'importance nag justice bi ngeen doon wax sànq aussi, ñu gën ko renforcer, ñoom ñu gën a am fulla ak fayda aussi taxaw ci loolu. Ku fi tooñ nit nga dem ñu porter la plainte. Encore une fois, nañu seet Yàlla ci li ñuy def. Dara yàggul. Dudu, 5 ans yàggul, xaw ma 5 ans yi 3 at ci des xaw ma, te amuloo benn garantie, amuloo benn garantie ne yow 2029 sax dina la fi fekk déjà. Loolu mooy élément bu njëkk bi. Bu la fi fekkee, wóoru la ni yow di nga dem élection, dara wóoru la ci, xamoo ndax di nga ko talam déet. Beneen bi mooy boo demee élection wu dara wóor la ni di nga ko gagné, ce n'est pas possible. Diggante maanaam diggante, xanaa xamoo ni diggante xef ak xippi, diggante xàcc ak dóor boog, lu ne xaj na ci. Il faut faire attention, il faut faire attention encore une fois. Te ñii di wax nii ay nit lañu ñoo xam ni ils sont de bonne foi, d'accord? Amuñu ma sàmba ay parparloo, ma demba nangam ak nangam. C'est parce que dëgg gaa ngi nii, fen waa ngi nii, mais ci diggante bi nag lënt lënt yooyu ci nekk pour ko lijjanti. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan alxalaalu baynun wal xaraamu baynun wa baynahuma mushtabihaatun. Te lii ay mushtabihaat la, mooy yoo xam ni kenn xamut lan la. Yal nañ ci Yàlla musal. Asalaam.
Alaaji Coulibaly mu baax mi, am na solo. Am na solo ama.
Xam nga, la démarche, elle est contradictoire.